Ci daayira nga xam ne mën nañu ni école la, comme ni ko Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu jàngale ak li taxoon mu formé ko. Ndax jàpp nga ni importance bi daayira doon am, ndax ba léegi mi ngi koy am?
Mooy l'impact. Ban impact la daayira war a def ci nit? Xam nga sëriñ bi nettali na léegi séminaire bi Maam Seydi Hadj Malick def. Éveillé, parce que ñoom doon jàngal, jàngalu leen, dal leen basin mimar. Ay maftun alayhi la fekk. Ay nitu Yàlla yu àgg la fekk. Waaye nit loo mat mat am lu manqué ci yow. Loolu la dajale, dafa leen séminaire, àggale leen. Mais bu ñu agsee ci si maam Seexul Xalifa radiyallahu taala anhu, mu xam ni ne jamono bii mu tombeel bokkul ak jamono mag ñi. Nit yi amuñu temps wu dem ci dëkk def fa 4 ans wala 5 ans pour jàng te benn téere wala pour jàng benn xeetu xam-xam.
Wala tarbiya.
Wala def benn tarbiya, bàyyi tool pour mën a rek am loo téye. Waaye Yàlla dem la na ko mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war a jël loolu mu transmettre ko ci njaboot gi nga xam ne moom la ko mag ñi doon loo, te mooy njaboot yi nga xam ne cité nañ ko, njabootu kaw gi ak suuf gi ak li ñu am. Mu war a jël nag méthode, ndax dafa war a tabax ñett ci société bi mu tombeel moom Seexul Xalifa. Mooy war na fexe ba nit ki, doomu aadama bi, doon nit d'abord. Parce que pour nga doon nit, doon nga doon doomu aadama, léegi nag il faut nga nekk nit. Waaw, mooy nit koo xam ne valeur yi Yàlla dajale ci moom mu bari lool nag. Waaye nag am na ci loo xam ne jëfi mala la, am ci loo xam ne jëfi nit la.
Dëgg la.
Léegi nag ñu fexe, war a fexe ba jëfi mala yooyu du reflété wu sa jëmm, waaye jëfi nit ki mooy reflété wu sa jëmm, ba nga mën a nekk léegi nit. Soo nekkee nit nag, ni ko sama papa bi di waxee, waaw, léegi da ngay génn ci cadre nit nag, nga nekk, nga doon niitukaay bi. Waaw, nga doon la lumière d'abord. Waaw, boo addoo ñëpp bëgg.
Bu jëfee.
Ndax boo jëfee ñëpp kontaan, soo doxee ñëpp bëgg laa jur. Kon daayira, solos daayira bokk na ci benn ponk bi, mooy mu defar nit ba mu lew Yàlla. Waaw, ba mu lew boroomam, mu xam ne doomu aadama, yow bi nga nekkee doomu aadama ñëw ci branche doon nit ki nag, léegi ñu yar la ba nga doon niitukaay. Kon daayira, maam Seexul Xalifa radiyallahu taala anhu daf koo wàccee pour jël yooyu ñu composé ko ci doomu aadama. Léegi nag daayira bi nag, suñu composé daayira bi, boo dawee dugg ci daayira bi, loolu nga fa war a fekk. Waaw, donc loolu nga fa war a fekk, fekk fa Oustaz Mamadou Faye, wala nga fekk fa un président Abdourahmane, ñu jël sa jikko tabax ko nag, parce que nit ki suy doog a bokk ci dara, faw ñu tabax jikkoom.
Dëgg la.
Xam nga daayira yi, booy doog a bokk, kii dafay bokk parce que émotion moo ko dugal. Mooy way yi ñuy way sëñ Babacar, jaayu bi wala nduróole yi ñuy def ci gàmmu yi, wala convoi bi Mamadou Faye di organiser ñu dem Ndar. Émotion boobu mun na ko ci dugal. Baax na nag, mais nag da nga war a jéggi nag état bu émotion. Waaw, nga dem ci état bu def tarbiya. Mooy nga jéem a yéegale sa ruux nag ci maraatib yi mag ñi samp, ba nga xëy mun a doon nit ku lew Yàlla ci wàllu jaamu Yàlla. Kon daayira, modèle am ci àdduna bi ñu nekk nii, looy koy wër ku tedd ci àdduna, ci daayira nga koy fekk. Parce que daayira rek moo mën tabax sa jikko ba boo doxee, ku dox ci koñ bi bëgg laa jur. Soxna Aysa bu doxee, macha Allah, nga xool ko, dox bi ni mu teeyee, dox bi ni mu yiwee, su addoo nga gis wax bi ni mu teeyee, kàddoom ni mu neexee, kàddoom du blessé kenn, te mun na la wax ba corriger la te du la blessé. Mais nga gis jikkoom à travers nit yi ni muy jëflanteeg ñoom, nga gis dina la yaraat yow ci erreur boo def, ndax doxalinu jikkoom bu rafet. Te Aysa fu mu ko jëlee? À travers jàngale mag ñu tedd ñi ci biir daayira yi. Moo tax daayira Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ni, radiyallahu taala anhu, ñu ko maam nit ñi xëy nañu daw song daayira yi, ne Yàlla nañ fa fekk lu leen téye. Jikko rek léegi moo leen di téye. Jikko bu tedd orienté nit ki ba mu xëy doon nit. Parce que daayira, xoolal modèle yi nekk ci daayira, modèle éducatif bi nekk ci daayira, maanaam tarbiyatul himma aw bi xaal. Imagine nit ku mën a jël sa ruu
ko tàggat.
Tàggat ko ba nga mel ni Yàlla bëgg. Te xoolal, bayloowu la tool, téewu la 4 at wala 5 at, zikkarloowu la turu Yàlla boo xam ne da ngay dem ca àll, waaye mu fexe ba sa ruu ñu koy tàggat, di ko tàggat, di ko tàggat ba nga xëy yow sa bopp nga yëg ne doon nga nit. Ñu ne duñu bàyyi, ñu xëy di ko tàggat, di ko tàggat ba nga xëy yow sa jëmm nga yëg ni sa ruu ci boppam mu ngi émettre fu kawe. Boo addoo di nga nit ñi dinañu xam ne ni lii Mamadou Faye di wax nekkul lu mu dem jàng ci téere yi. Waaw, jëlul vol dem Al Azhar wala mu dem Caire wala mu dem feneen. Waaye mag ñi seen méthode ak ci wàllu xaqiqa mag ñi ñu donn, loolu ci biir daara lañ ko dugal. Moo tax benn kilifa def ni ma ku bëgg a jariñu doo jommale sa bopp toog ci bassan wu daayira. Mu ne ma ndax bassan wu daayira boo ci dee toog ci ngay mën a yéeg nag ci yenn niveau yi. Moo tax li nga question bi nga posé léegi, responsabilité bu rëy la ci ustaas yi. Seen wax waratul nekk gàmm, waratul nekk comme ñu ko xaas masi la, ñu ngi koy nuyu de passage. Nee na jaabante dem ñëw te di dem ak ñëw rek te kenn dàqu la. Mu ne waratul nekk la, mais orientation la war a nekk pour nga jël nit ki yar ko, yar jikkoom, mais yar comportement am. Éducation boobu daara di def si yow moo lay permettre d'abord après nga xam nag yow yaay kan. Léegi nag li nga wax léegi dafay dugg si xoolal góor gi noonu diine ji. Mu ne xoolal xaat rek jox na Yàlla cëram. Léegi nag mooy première étape bi, mooy nga gannaaw bi nga nekkee nit ba ñu yar la ba nga doon niitukaay, da ngay xam sa borom. Waaw, da ngay xam sa borom.
Mais dafa am lu am, nga baal ma foofu ba ma la woon dagg, mais oustaz yi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngal ndaw ñi, mais dañoo xeeb daayira yi. Oustaz yi ba ñu invité daayira sax dañu koy xaw a soofantal. Bu dee programme nga xam ne dañuy jaabante naan yonent bi di ñàkk, daa mel ne yooyu mooy di gënal dem toog ci basan daayira.
Waaw, xam nga léeg-léeg ignorance baaxul. Xam nga am na ci loo xam ne soo balaa ñu laa tàntal danga, mais am na ci loo xam ne balaa tànt bee ñëw foofoo jiitu. Parce que ki tànt balaa moo mën a tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël journée bi dédié ko Serigne Babacar Sy wala Mame Seydi Hadji Malick wala Serigne Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wala ku mu mën a doon ci ñi ñu am. C'est parce que mais yar nañ ko ci bassan daayira ba pare. Waaw, yar nañ ko ci daayira. Xam nga daayira, système éducation bi nekk ci daayira dafay dama ne suñu système bii mënuñu ko. Daayira moo ko mën. Xoolal daayira, daayira moo mën a ñëw toog mu yar la ni ngay toogee. Moo lay wax nii nga war a toogee. Mais noonu la suñu mag ñi doon jàngalee démb. Ba ci ndab bi ngay toog nan ngay toogee. Loolu daayira moo la koy wan. Daayira moo lay wan boo toogee sa tànk bi mooy féete kaw, càmmoñ bi féete suuf. Soo toogee da nga war a jublu penk. Boo toogee da ngeen war a rang, da ngeen war a jub. Xoolal civilisation boobu daayira di jàngale. Daayira moo ko mën. Daayira moo mën wax la ni la ci wàllu set ak sellte, booy ñëw da nga war a ànd ak njàpp, da nga war a laab, da nga war a xeeñ lu neex ñëw toog ci bassan wu daayira. Moo tax éducation bi daayira di développé ci nit ki, ku ñu ko développé ci moom, bu doxee nga xam ne daayira ko yar, su àddoo nga xam ne daayira moo ko yar. Waaye xoolal leneen lu muy defar gannaaw bi mu la joxee nga xam sa boroom, xam ni nga koy jaamoo. Parce que nag Yàlla da nga koy jaamu, xam ko door ko jaamu.
Dëgg la.
Yàlla doo tëñëx tëñëxi li góor gi ne yoonu Ndara ngi doo jaar yoonu Kaolack ak Tamba. Xoolal daayira moo lay fi nga toog lan lay jàngal. Li Serigne Abdou doon wax lu doy ni ziar général mu jàngale nu ñuy jàppoo. Mais daayira moo lay defal loolu. Xoolal Serigne Abdou Aziz Al Amin ak li ko Yàlla may ak cër yi mu ràngoo, mu toog ziar général di jàngale nan la ñuy jàppoo jàpp bu sell te matale. Mais rôle boobu la daayira di def. Oustaz bi day toog bu léeg-léeg mu ibbi Laxdari yi, mais mu jàngal la lan mooy sellte, naka ngay selle Jàpp gu wér noo koy jàppee, julli gu wér nu ñu koy jullee. Soo juumee fii xabla la, boo juumee fii baada la. Jàngal la julli gu wér, daayira moo koy def, moo lay matal sa diine. Loolu daayira moo ko mën, daayira rek moo mën jox la jom.
Dëgg la.
Waaw, xoolal sëñ Babacar Sy indee ko seen métier. Parce que xam nga lu mu lay jox constant. Da lay permettre nga xam ni man Cheikh Ahmed Tijani dama war a constant ci sama dund ndax ma jariñoo. Tey mënu ma nekk ci fii, suba ma nekk fee, gannaaw suba ma nekk. Daayira moo lay jox constant nga am diine. Moo lay jox constant nga am métier nag. Waaw, wala sa njàng àgg. Ndaxte dina la fexe ba nga gannaaw bi nga xamee ni nit nga ku ñu yar ba nga doon niitukaay. Boo nekkee niitukaay da ngay constant pour mën a jariñ nag penc mi. Waaw, loolu nga dugg nag ci métier wala nga dugg ci njàng mi. Waaw, léegi nag leneen li ci des nag doog a ñëw. Mooy li la war a jëriñ nag ci biir daayira. Mooy naka laay fexee ba mag ñi fa ñu àggoon ma àgg fa. Naka laay fexe ba li mag ñi mosoon ma mos ko. Moo tax modèle daayira bi sëñ Babacar Sy indi, modèle bii ma lay wax la. Du modèle dajaloo rek ñu jàng tey si ñu way ngay fitasu, après ñu séddale mbiskit wala waaw ak meew fi ko Seex di waxee, waaye sa njëriñu giiru dund la.
Dëgg la.
Mën naa joxe benn exemple. Xam naa benn nit ci biir banlieue bi, mu ngi dëkk ko biir Baxdaad. Yàlla mayoon na ko ci fasaaxa. Xam nga Baxdaad ak ni mu meloon, diggante marché bu bees, Jidda Caare kaw ak Caare. Ma gis ci ay nit yu baree bare yu mu orienté dugal leen ci daayira. Ñooñu tey may waxanteeg yow tey, billaahi lazi, bu ñu doxee, maanaam man mi leen xamoon 2002 ak tey, nga xam ne daayira rek mun lool. Leer gi nekk ci daayira rek, ci daayira rek la ne. Léegi nag mu ngi nekk nag ci yow mi bokk daayira bi, fan nga bëgg a àgg.
Dëgg la.
Mu ngi bokk nag, mu ngi nekk yow mi nga xam ne nag tey yow yaay président daayira bi, yan orientation ngay jox daayira bi. Moo tax modèle de daayira bi sëñ Babacar Sy radiyallahu taala indi ci ñett yooyu. Bon, gannaaw bi nga xam ne teg nañ ko ci tarbiya, parce que tarbiya bi mooy permettre nag nit ki bokk. Xoolal léegi ndaw ñi ni ñu éveillé seen conscience yi ba nga xam ne suñu toogee Pape Dieng bu baree wax ba jël di wax leneen, dinañ am fulla ak fayda déglu nag. Waaye bu jàllee nag ñu ne ah, ñun lii indiwuñu fi. Bëgguñu kuy jaxase diine ji ak tarixa bi. Bëgguñu tamit kuy jaxase tarixa bi ak li ci kër gi. Ñett yooyu daayira fexe na ba nga distingue ko. Mooy li sëriñ bi wax ni danañ la jàngal ba nga ba sa kaddu booy addu doo di nga xam nag Yàlla mooy kan, waaye di nga xam it kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di nga xam place Seydina Ahmed Tidiane fan la nekk foofu. Boo dee wax doo jaxase wax yi, du doo wax ñu taf seen gémmiñ. Daayira ci yaru ñu yar la, danañu defar sa làmmiñ ba boo waxee duñu taf sa gémmiñ. Di nga mel ni Seydina Cheikh Ahmed Tidiane su addoo wala soxna.
Amin.
Ah.
Naa ñaan la amin.
Insha Allah boo addoo, soo addoo danañu xam ne ki addu ku ñu yar làmminam la. Waaw, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa ni gannaaw bi nga jàngee téere yépp nag si mboolem fenn siire yi, dem tukki dellu si ñëw di làkk arab ni mu la neexee, mu ne waaye nag dafa jaadu nag ñëw ñu yar sa làmmiñ.
Dëgg la.
Da ngay gis nit day am xam-xam, dama koy suivre télé yi, du bokk ci ñun nag, mais dana jàng ba am xam-xamam, dina mën di làkk arab ni mu ko neexee, waaye su addoo nga yëg ni ku ñu yarul làmmiñam la. Waaw, ndax wax bi dina ànd ak attaque directement jëm ci kilifa, nga xam ne njàngam jariñu ko dara. Waaw, yaruñu làmminam. Te nit bu ñu la yarul, mais munoo wax lu jëriñ penc. Te la nga jàng bu jëriñul penc mi amul njëriñ. Ndax Cheikh Al Hadj Abdou radiyallahu taala anhu, ni ko ñëpp di nettalee, gannaaw exemple yi ñu joxe yëpp, lenn dong la ñu mujj sàkku ci moom ci sëñ Hadi Touré radiyallahu taala, mooy na yar, nañ ko jox yar. Parce que yar moo lay permettre nga mën a dajale yi entouré yépp ci yow. Yar moo ko mën a symboliser. Parce que daayira bu la yaree dafay refléter sa jëmm. Ki daayira yar ak ki daayira yarul, suñu doxee rek nga xam leen, suñu àddoo rek nga yëg leen. Moo tax modèle daayira, moo tax émission bi tur bi daf maa neex, al mukallaf. Parce que boo demee ci Laxdar yi daf lay jàngal kan mooy mukallaf. Ki mukallaf mooy ki mat ki. Kon émission bi Waxuma la daayira yi ngeen ci jël, waaye dafay fexe ba daayira yi doon mukallaf. Waaw, daayira yi dañu war a nekk ay daayira mukallaf. Léegi nag mu des nag léegi nag daayira bi, tur bi ñu ko jox. Gannaaw bi ñu définir lan moo war a nekk rôle yii ci biir daayira yi ak li mu war a jëriñ yow mi bokk ci biir daayira bi. Léegi nag tur bi ñu la jox moom la sëriñ bi di nettali léegi. Xam nga turu daayira bi dafa war a reflété wu ci entourage u daayira bi. Waaw, ñu jox la mutahabina fillaahi, wala ñu jox leen aqibaayil xalifa, wala ñu jox la daairatul kiram. Waaw, comme daairatul kiram. Mais yow sa lépp teddaange la war a doon. Soo jëfee daa war a tedd. Soo àddoo dafa war a tedd. Soo doxee sax dañu war a xam ne ku tedd mooy dox. Waaw, tur bu la mën a jox. Waaw, muslixiina wala muslixaati, mutahabina fillaahi, wala fityatul xiimaan, wala abra innal abra lahi bu mën a doon ni'mati. Définition tur bi, boo ñëwee ci mbooloo bi, da nga war a gis mu reflété wu ci jëmmi waa mbooloo bi. Léegi ñu xam ne tur bi ndigal li wàcc na ci mbooloo bi.
Tur wuyu na borom.
Tur bi wuyu na borom.
Macha Allah.
Moo tax daayira yi ca dëgg-dëgg nag looloo ko taxoon a jóg. Waaye nag il faut ñu reconnaître ñun ñëpp nag ne am na ci nag li ñuy wax tout n'est pas rose. Loolu moom dinañ ko nangu. Daayira yi boroom bi mu koy samp, fay mbuusu yóbbal, comme ni ko Mamadou Faye di waxee. Fay mbuusu yóbbal moo nekkoon l'idée de départ boroom. Waaye fexe ba ndaw ñu mënul jot ca la Seydil Hadji Malick defoon ak mag ña, à travers daayira mu yéegale leen foofu. Waaye fexe ba ndaw ñi nga xam ne seen jikko mënul xëy xëy rek buddeeku ñëw ci yenn niveau yi, ñu jaarale ko ci daayira étape par étape étape. Ndax moo ngi mel ni rek ki tàmbalee membre simple ba nekk responsable, jóge ci responsable nekk membre de bureau, jóge ci membre de bureau bi yore fonction ci bureau bi, jóge fonction bureau bi dem ba nekk ci bureau exécutif, ba xëy doon cadre ci Noonu la la daayira di tàggatee.
Macha Allah. Ci ay maratib.
Ci ay maratib. Ngay jóge ci nafsul lawaama, yéeg ci nafsul xikma, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba ñu xëy ne la maftun alayhi nga. Loolu daayira moo ko mën.
Yàlla ko Yàlla defal.
Yàlla Yàlla dogal lépp.
Yàlla ñu ko Yàlla defal, macha Allah. Xam naa ne sëñ Cheikh, gars yi nag war nañu du turu daayira yi ñu koy firil ndaw ñi ñu koy xam.
Waaw, war nañ koy firi. Defe naa sëriñ bi firil nañu ko léegi. Macha Allah, damay kontaan trop ci ñaari intervention yi. Ndax kii daf ñu indil ci tàmbale ba, cosaan ba, ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax itam li fi am rek mooy organiser la mission du prophète. Ni ñu koy organiser, ku ci nekk soo ñëwee touche bi ñu ciy indi, li mu ngoog sa jamono nga koy defee. Li Seydi Hadji Malick indi ci wàllu séminaire indil nañu ko. Mais li ma gën a neex surtout mooy ñi njëkk ñi formé woon Daayiratul Kiram. Ñi mu tudd ay cadre de très haut niveau lañu. Yaa ngi ciy jàngee ni léegi nii am na yenn fonction yoo xam soo ko amee, jombal nga sa bopp, jombal nga sa bopp toog ci basangu daayira.
toog ci
Muy indi histoire bi sëñ Abdou doon nettali.
Radiyallahu anhu.
Te waa ji ñëwoon sëñ Babacar ne ko tubaab bi nekkoon suñu chef dafay dem. Maa ko war remplacer. Dama bëggoon nga ñaanal ma ma remplacer ko. Mu génn, sëñ Babacar ne Yàlla bu mu ci jot. Pour wane rek ne importance yi nga xam ne am nañ ko. Sëriñ bi indil ñu comporte daayira li muy amee jeexital ci nit ñi, ci nit ki. Waaye aussi ci membre yi. Ñu leen di suudee.